Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.
Rahmatullahi wa barakaatu. Ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci Daarul Istiqaama, ak ci teewaayuk Sëriñ Alxaaji Fàllu Buso di xalifak Sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk Sëriñ Aafiya Buso gépp, ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mbooleem anciens élèves yi, direction bi école Abdillahi ibni Mas'udin radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mboolem ña fay liggéeyee ñépp, ñooy am mbégte di woo jullit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee, ñu war faa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche 24 mai 2026 fii ci Bustaanul Arifin, ñàgg Lac Rose. Ngir soxla yeneeni leeral yu yaa, man ngeen a woote ci numéro yi ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ragal Yàlla kat moom la suñu Boroom dénkoon ñu njëkk ña, waaye moom la dénk ñu mujj ñi. Nee na: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Ñi ñu joxoon téere te ñu jiitu woon leen fi, Yàlla dénkoon na leen ragal Yàlla, waaye yéen tamit li leen Yàlla dénk mooy ragal Yàlla. Suñ Boroom ne ni ngeen wut yóbbal, wa tazawwadu. Mu ne yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy yóbbalu ragal Yàlla. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Ci aljuma ji weesu xutba woon nañ lu jëm ci ngëneelu 10 fan yi ñu nekk, muy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, ak jagle yi nga xam ne am na ko, waaye tamit ak jaam Yàlla yi nga xam ne yoonal nañ ko ci 10 fan yi. Ñu xam ne ba tey ci mujjug 10 fan yi suñ Borom yoonal na yeneen ñaari jaamu Yàlla yoo xam ne yu màgg la, yu am wàccuwaay la ci lislaam. Ñaari jaamu Yàlla yoo xam ne bokk na ci sha'airul islam, mooy jaamu Yàlla yu fes yoo xam ne day màndargaal lislaam. Ñaari jaamu Yàlla yooyu mooy ren di am tabaski ak julli tabaski, jullik iid. Day jaadu ci jullit bi saa bu ñaar jaamu Yàlla yooyu jegee mu xam la ca aju ci ay atte, waaye tamit teewule na ñaar yi ay jaamu Yàlla la, nekkul ay aada. Ndax loo xam ne day baamu at mu jot, xaw a nuru aada tuuti, dana bari ñu bari ci nit ñi ñoo xam ne buñ leen leeralut ne lii ak jaamu Yàlla la rek, mën nañ koo jàppee aada. Te jaamu Yàlla kat boo koy def da nga ci yéene jaamu Yàlla, boo ci amul yéene ja rek jàppee ko aada, loola doo ci am tuyaaba, Yàlla du la ca fay dara. Ñaari jaamu Yàlla yooyu suñu Borom yoonal na leen ngir ay xeriñteef yu màgg, bokk na ca jubluwaay ya tax mu yoonal leen lii may bëgg a tudd. Ba ci njëkk mooy ñu sant suñu Borom Yàlla ci xéewalam yépp, rawatina nag xéewalug dund, waaye tamit sant ko ci xéewalug alal. Ñi nga xam ne suñu Boroom defal na leen ak jàppandal bañ am tabaski, am luñ rendi, ñooñu kat war nañoo sant Yàlla suñu Boroom ci xéewal gu màgg googu, ndax xañ na ko ñu baree bare bari. Waaye tamit sant Yàlla ci jaamu Yàlla yi nga xam ne defal nañu tawfiq bañ mën koo def ci 10 fan yii, muy ay jaamu Yàlla yu fasantikoo yu baree bari yoo xam ne sopp nañ ko ko def, yoonal nañ bu baax ci jullit bi mu def ko ci fan yii. Buñ demee ba ca fukkeelu fan ba, jaam bi rendi googa muy rendi am tabaski ci ku ko am, loolu da koy sante Yàlla ci jaamu Yàlla yi mu génn. Te jaamu Yàlla yooyu bokk na ca ga ca gën a mag te Yàlla wërsëgalewu ko ñëpp, baaxalewu ko ñëpp, mooy jaamu Yàlla ak aj. Nga xam ne suñu Boroom daa am ñu mu jagleel, tànn leen ci at mii, ñoom la xéewale xéewal googu ñu mën a taxawee jaamu Yàlla gu mag googu di jaamu Yàlla ak aj. Waaye ñi nga xam ne tamit demuñ aji, Ñoo ngi fi, ñoom it Yàlla yombalal na leen ay yeneeni jaamu Yàlla yu ñu mën a def yu bokkut ak aj, muy jaamu Yàlla yu fasantikoo yu baree baree bari, muy woor, muy tudd Yàlla, muy saraxe, muy jàng Alxuraan ak yeneen jaamu Yàlla yu baree baree bari. Ñaareel ba ci li tax suñu Borom Yàlla yoonal am tabaski, muy dundal sunna suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ba nga xamee ne suñu Borom digal na ko mu rendi doomam ja Ismail alayhi salaatu wassalaam. Ndax kat dañ ko wanoon ci ay gént, ci ay nelaw, mu gis ne kat daa war a rendi doomam ja. Falamma balaga maahu saaya qaala ya bunayya inni ara fi lmanaam anni adbahuk. Loolu la wax doom ja, ne ko kat gis naa ci ay nelaw ne kat dama laa war a rendi. Loolu loo ci gis, loo ci xalaat? Fandur maada tara. Doomam ja Ismail ne ko ya abati faal ma tu'mar, yow sama baay, defal luñ la digal, lu la Yàlla digal rek def ko ci man, ndax kat man da nga ma fekk ma doon am muñkat, sa tajiduni insha Allahu min assabirin. Ñoom ñaar ñëpp daal di nangu, baay ji nangoo rey doom ji, waaye doom ji tamit nanguñu rey ko. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Ba mu demee ba koy bëgg a rendi rek, suñ Borom woo ko, wa naadaynaahu ay ya Ibrahim, ne ko kat liñ la wanoon ci gént, liñ la wanoon ci nelaw, dëggal nga ko, qad saddaqta ruya. Dafa mel ne suñ Borom da ko doon nattu rek ci loolu, di xool ndax dana nangoom déet. Mu ne inna kadhalika najzil muhsinin. Moo tax suñu Borom ne inna hada la huwa al balaa'ul mubin. Loolu kat mooy natt bu bir, natt bu rëy la. Natt boobu suñu Borom Yàlla nattoon Ibrahim alayhi salaam ak doomam ja, natt la boo xam ne bu rëy a rëy la. Waaye ñoom ñaar ñëpp nangu nattu suñu Borom Yàlla boobu, muñ. Moo tax suñu Borom ne wa fadaynaahu bi dibhin azim, ñu jotee ko ab xaaf moo xam ne mu rëy la, wàcceel ko am xar moo xam ne moom lay rendi ci lu dul muy rendi doomam jooju. Kon dañuy fàttali ko loolu ci bis bii, ci bisu Tabaski. Waaye tamit jullit bi ci loolu mën na cee fàttalikoo ne kat muñ ga nga xam ne suñ maam Ibrahim ak suñ maam Ismail muñoon nañ ko, waaye ñu jiital topp Yàlla ci seen bakkan, bëgg giñ bëgg seen bakkan. Ndax Ismail kat bëggoon na bakkanam lool, bëggutoon ku ko rendi. Bu dee bëgg-bëggi bakkan rek, moom bëggul ku ko rendi. Bu dee baayam Ibrahim tamit bëggoon na doomam lool, li bakkan bi bëgg rek mooy kon bëggul di rendi doomam. Waaye kon lan moo tax, lan moo leen jaral ñu bëgg a ñu nangu dogalub Yàlla boobu? Mooy kat dañoo jiital topp Yàlla ak bëggi-bëggi Yàlla ci kaw bëggi-bëggi bakkan. Looloo taxoon mu nangu woon, ñoom ñaar ñëpp nangu loolu nga xam ne moom la Yàlla dogaloon ci ñoom. Moo tax suñu Borom ca nangu googu ñu nangu, ca la leen yëkkatalee nattu ba. Ba mu ne ko qad saddaqta ruya, liñ la wanoon ci gént kat dëggal nga ko, maanaam nangu nga, nangu ngaa rey sa doom, sa doom tamit nangu nga rey ko, nangu na nga rey ko. Ba suñu Borom gisee ci ñoom nangu nañ, ca la leen teggalee nattu boobu. Moo tax ku Yàlla teg ak nattu lu métti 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 ba nga nangu ko, jàmbatoo, kaasoo, defoo dara, loolu mën naa doon sabab su rëy ci Yàlla yëkkatil la nattu boobu. Ko loolu jullit bi war na koo fàttaliku bu baax ci fan yi ñu toll, roy ci suñ maam Ibrahim ak suñ maam Ismail ci muñ googu ñu muñoon ci topp Yàlla, waaye jiital cofeelu suñ Borom ak bëgg Yàlla ci kaw seen bëggi-bëggi bakkan ak seen bànneex bakkan. Bokk na ci jubluwaay yi tax suñ Borom Yàlla yoonal am tabaski ak jullik tabaski, muy feeñal mandargay lislaam. Ndax ren di am tabaski ak jullik tabaski, ñoom ñaar ñëpp ci sha'airul islam lañ bokk, mooy yi gën a fes ci mandargaal lislaam, nga xam ne diine ji moo ko jagoo. Ku dégg rendum tabaski dana xam ne kat ah, loolu kat yëfi waa lislaam la, loolu moom jullit ñaa ko jagoo. Ku dégg jullik tabaski dana xam ne kat loolu yëfi waa lislaam la, keneen du ci dugg, yoonam nekku ci. Kon loolu ñaar yooyu yëpp daa bokk ci mandargay lislaam yi gën a màgg. Te suñu Borom waxoon ne wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa al qulub. Koo xam ne màggal na, yëg na màggaayu mandargaal lislaam yooyu di mandargaal lislaam, te ñaar yi ci la bokk. Ku leen màggal ñaar yi, muy rendi am tabaski ci ku ko am ak jullik tabaski, koo xam ne yëg na màggaayu yooyu, xam ne yii ci mandargay lislaam yi la bokk, suñu Borom nee na kooku xolam bokk na ci xol yi nga xam ne xol yu ragal Yàlla lañ. Bokk na ci ba tey rendi googu ñuy rendi am tabaski, loolu kat day dugal mbégte ci ki nga xam ne mooy rendi, waaye tamit dugal mbégte ci waa këram. Loola tamit dana ca jaare mën a teral ay dëkkandoowam, ndax bu rendee ba ndawal ga mu jël ca teral ca ay dëkkandoowam ñam ca mën a teral, bu ca amee ay gan tamit mu teral leen ca, bu amee lu mu ca mën a saraxe tamit jox ko ñu ñàkk tamit mu def ko. Loolu lépp day wane ak mbégte ak kontante ci li nga xam ne moom la suñu Borom Yàlla xéewale doomu aadama. Bokk na ca ba tey tuur googu ñuy tuur deret ci bis boobu, loolu kat day wane ak dëggal Yàlla xibaar ci ne kat daa bind jur gi ngir doomu aadama yi di ko jariñoo. Mbooleem li Yàlla def ci àdduna bi rek, doomu aadama la ko defal, rizqan lil ibad, lépp da koo defal jaam ñi mu doon seen wërsëg. Ba ci mala yi, jur gi, suñu Borom jaam ñi la ko tàggatal, moo tax mu jox leen sañ-sañ bisu tabaski ñu mën di ci jël di ci rendi. Yàlla joxe ndigal ñu ciy rendi di ko xéwloo. Loolu tamit day wane ne kon La suñu borom Yàlla waxoon lu dëggu la, lu am la. Ñu xam ne ñaari jaam Yàlla yu mag yooyu, muy rendi am tabaski ak jullik tabaski, am na ay atte, am na ay teggin. Bu dee tabaski, ñu xam ne sunna la, sunna su feddaliku la. Ab atteem ci lislaam, li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy sunna la soo xam ne su feddaliku la, maanaam nekkul lu war. Sunna la su feddaliku ci koo xam ne mën na ko. Kon koo xam ne mënu ko nag, loolu lislaam tegu la ko, lislaam tegu la ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Suñu borom Yàlla kat du teg ab jaam lu dul loo xam ne lu mën la, lu mu attan la. Kon képp koo xam ne amutum tabaski, na xam ne loolu la Yàlla dogal ci moom. Jërul muy sonal boppam, jërul muy lebi, jërul muy teg boppam benn coono. Bu ko aada teg benn coono, ndax lislaam ci boppam tegulu ko benn coono. Suñu borom lu yomb la bëgg ci jaam ñi. Yuridu llahu bikumul yusra. Yàlla neen dama leen a bëgg a yombalal. Bu la Yàlla yombalalee nag, yow nga bëgg a teg ay jafe-jafe, bëgg a teg sa bopp coono, boobaa yaa sonal sa bopp, waaye Yàlla mu sonal la. Kon ñu xam ne rendi am tabaski du farata, du lu war, waaye sunna la sax, sunna la rek loo xam ne sunna su feddeeku la. Rendi am tabaski nag am na ay atte, wala boog am na ay charte. Ba ca njëkk mooy la ngay rendi na doon ci jur gi, na doon gëléem mbaa nag mbaa bëy mbaa xar. Ñaareel ba, na am at yi nga xam ne lislaam moom la yoonal ne na ko am. Bu dee gëléem, na am 5 at, na matal 5 at. Bu dee nag la, na matal 2 at. Bu dee bëy, na matal am at. Bu dee xar nag, na matal 6 weer. Loolu ki nga xam ne mooy rendi am tabaski war naa sàmmonteeg at yooyu. Bu dee am xar lay rendi, na xool bu baax ndax xar mii am na 6 weer, ndax matal na ko, ndax 6 weer yi mat na. Ñetteel ba, na xool ba xam lii muy bëgg a rendi mucc na ci ayib yi ñuy bëgg a tudd. Ayib yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkee am na ci am tabaski kat, kon loola du matum tabaski. Te mooy patt gu biir, bët boo xam ne daa patt la ngay tabaski. Bu fekkee bët ba daa patt, patt gu biir leer naññ, loola matutum tabaski. Wala boog mu feebar feebar bu leer naññ ba ku ko gis xam ne lii moom daa feebar, loola tamit matutum tabaski. Wala boog muy soox soox bu metti ba bu àndoon ak jur gi day des ginnaaw, jur ga dañ koy jiitu, nga xam ne soox ba metti na lool, loola tamit matutum tabaski. Wala boog mu yooy lool, nga xam ne daray geres ne wu ca, tuuti lool, loola tamit matutum tabaski. Kon ayib yi bu fekkee am na ci tabaski gi, da ngay xam ne kon yii lii matutum tabaski, ndax charte la mu mucc ci ayib yooyu ñu tudd. Ak mboolem ayib yoo xam ne tolloo na ak ayib yi ñu tudd wala mu gën koo féete kaw, loola tamit dañ koy xiyaas, dañ koy natt rek ci ayib yooyu yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko ci xadis bi. Bokk na ci charte ya tamit ba tey, tabaski mi nanga ko rey ca waxtu wañ yoonal nga rey ko. Maanaam képp ku rey laata julli gi, kooku amoo am tabaski. Waxtu wi ñuy tàmbalee rey mooy ginnaaw bu julli gi jeexee. Bu julli gi jeexee daal, ku rey moom am nga am tabaski ba fan wa mujj ci ayyaamu tashriq, muy ñetti fan yi topp ci yëpp topp te tabaski. Waaye ku rendi lu jiitu loolu nag, la nga rendi moom amoo am tabaski. Bokk na ci charte ba tey, kay rendi na yéene ci rendi gi muy rendi sàkku cee jege Yàlla. Bu mu rendi rek ngir ne lii aada la, wala ñëpp a ngi koy def, wala dañ cee toll, wala yu demee noonu, wala muy rendi rek ngir ne kat maa fi gën a rëy lem xar, wala ngir puukare, wala ngir ndamu. Déedéet, yooyu yëpp bu fekkee looloo tax muy rendi, du ci am tiyaaba. Waaye na rendi ngir ne lii Yàllaa ko digle, dama koy rendi ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla. Ndax suñ Borom soxlawut ndawal gi, soxlawut deret ji. Li mu wax ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha. Yàlla deret jeeg ndawal gi yitteelu ko. Li ko yitteel mooy ragal Yàlla gi nga xam ne moo nekk ci kii rendi, ki nga xam ne moo tiim di rendi. Ragal Yàlla gi ko lal ak nangu gi mu nangoo topp ndigalul Yàlla, loolu la ci Yàlla soxla, Yàlla loolu la koy fay. Waaye la muy rendi nu mu tolloog, ndawal ga bari naag, deret ja bari, loolu li yitteelu suñu Borom. Li ko yitteel rek mooy ragal Yàlla gi nga xam ne lal na ko ci ki nga xam ne mooy rendi. Kon kii rendi na yéene bu baax a baax, sàkku cee jege Yàlla, waaye bu mu ci yéene aada mbaa leneen. Bu dee jullik iid moom tamit, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne lu ñu yoonal la ci lislaam. Wuute nañ nag ci ab atteem, waaye li gën a wér rek mooy lu war la ci ñëpp, war na ci jëmm yépp. Loolu mooy li gën a wér ci wax yi. Am na ay sunna, am na ay teggin moom jullik iid yoo xam ne war na ci jullit bi mu sàmmonte ko. Ba ci njëkk mooy balaa ngaa julli ji na nga sangu. Yoonal nañ ci jullit bi bisub iid, bisub tabaski, balaa ngaa dem ca jullikaay ba nga sangu ba set. Waaye nga xool ci sa yére la ca gën a rafet nga sol ko. Boo amee parfum gëtt nga laal ko tamit. Boo mënee ñàkk a lekk ba delsiwaat ci kër ga doog a lekk, loolu moo gën. Lii sunna mooy balaa ngaa dem ci jullikaay ba bul lekk dara. Boo demee ba julli ji ba ñëw nag nga lekk. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Bokk na ci sunna yi ak teggin yi ba tey di teel a dem ca jàkka ji. Bisub tabaski sopp nañ, yoonal nañ ci jullit ñi ñuy teel a dem ca jàkka ji, bañ a yeex. Buñ jullee fajar rek ba nga waaj ba noppi rek sa waajtaay ga, mën ngaa teel a dem ca jàkka ja xaar. Waaye tamit sopp nañ ci ku bëgg a dem ca jàkka ja, ca jullikaay ba, nga dox booy dem, nga bañ a war dara, lu dul nekk fekkee da ngaa am ngànt, fekkee da ngay jóge fu sori wala yu demee noonu, Boobaa moom waxuñ ko, waaye bu fekkee fa ngay jógee soriwul jàkka ja wala soriwul jullikaay ba, lay sunna mooy nga dox bañ a war dara. Bokk na ca ba tey booy dem nga jaar ci yoon wu wuuteeg booy dikk yoon wi ngay jaar. Maanaam boo génnee sa kër di dem ca jullikaay ba, na nga jaar ci yoon woo xam ne booy dëpp weneen yoon ngay jaar, ñaari yoon yi bu mbokk. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bokk na ba tey ci liñ sopp mooy ñu génnee xale yi, génnee tamit jigéen ñi. Bisum iid na ñëpp génn dem julli ji, muy xale yi muy jigéen ñi. Bu dee jigéen ñi nag nañ sàmmonteeg bu baax a baax sart yi tax ñu mën a génn. Buñ laal parfum, buñ laal gët, buñ sol tamit col ko goo xam ne bu fës lay doon wala goo xam ne day tax ñu xoolaat leen. Nañ sol sol gu yiw, muur seen yaram wépp ngir mën a teewe ci jàkka ji. Na ñëpp génn, ba ci sax ñi nga xam ne dañoo gis mbaax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na leen ñu génn ci bis boobu, waaye ñoom dañuy sori jullikaay ba, duñ jege nit ñi. Ñëpp kon yoonal nañ ci ñoom ñu génn ci bis boobu dem julli ji. Waaye tamit yoonal nañ ci bis boobu, sunnaal nañ ñuy ndokkeelante. Bu jullit ñi dajee, buñ julli ba noppi, ku nekk ndokkeel sa moroom ci bis bi, waaye tamit baalu ko àq. Loolu tamit bokk na ci liñ yoonal. Bokk na ci liñ yoonal ba tey bari lu ñuy kàbbaar, di wax allahu akbar lu bari. Kàbbaar googu nag bañ duggee ci weer yu ba léegi yoonal nañ ko. Bañ duggee ci weeru tabaski ba léegi suñ boroom Yàlla yoonal na ci fan yii ñuy wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Lii war nañ di ko baril fuñ toll. Góor ñi di ko wax ca kaw ci marché yeeg ci fépp, nit ñi di ko dégg. Bu dee jigéen ñoom nañ koy wax nànk. Waaye buñ duggee ci bisu Arafa ba fan wa mujj ci fan yi tabaski, boobaa moom dañ koy gën a sopp. Te it dañ koo tënk ci bu fekkee julli juróom yi jeex na. Bu dee ci diggante boobu moom dañ koo tënk ci julli juróom yi. Saa boo jullee benn ci julli juróom yi, boo jullee fajar ba noppi nga wax ko, boo jullee tisbaar, boo jullee tàkkusaan, timis ak gee. Bu dee nag ci fan yi nag tënkuñ ko ci heure boobu, moom dañ koo boyal rek, saa boo ko bëggee def rek nga def ko. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Lu yomb la loo xam ne ñëpp ko man di ko wax ca kaw, ba képp ku la dégg koo xam ne fàtte woon na ko mu mën koo fàttaliku, moom tamit mën koo def. Loolu ay xadis sax na ci, waaye tamit saxaaba yi daan nañ ko def ci seen jamono. Ñu fàttali tey ba tamit ne ñi ngi ci fukki fan yi nga xam ne moo gën ci fukki fan yi at mi, moo gën ci fan yi at mi, fukki fan yi ñu nekk. Kon nag jaamu Yàlla yi nañ ko bari lool, nañ gën a yokk jaamu Yàlla yi ci jàng alxuraan, di julli ak a saraxe ak a tudd Yàlla ak mboolem façon jaamu Yàlla yu ñu mën a def rek. Waaye tamit ñu takkoo woor bu baax ci fan yi, rawatina bisub Arafa, muy bisub juróom-ñeenteel ci tabaski. Bis boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko woor Yàlla jégal la sa bàkkaar yi nga defoon ci at mële ak bàkkaar yi nga def ci at mii nga nekk. Loolu nga ne lu rëy rëy la loo xam ne kum raw nga ne lu rëy raw na la. Kon war nañoo sàmmanteeg bis bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteel ci weeru tabaski, muy bisu Arafa, ñu woor ko ngir sàkku ci diyaabu googu nga xam ne ak yool yooyu nga xam ne suñu borom Yàlla digle na ko ci. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla mu jégal ñu suñuy bàkkaar, la ca feeñ ak la ca nëbb. Di ko ñaan tamit mu yeggale ñu ci bisu iid bañ mën a taxawee jaam Yàlla yi nga xam ne yoral na ko ci. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبي هاي.
Rahmatullahi wa barakaatu. Ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi jiite mboolem daara yi bootu ci daarul istiqaama, ak ci teewaayuk sëriñ Alxaaji Fàllu Buso di xalifak sëriñ Aafiya ak mboolem njabootuk sëriñ Aafiya Buso gépp, ak ci teewaayuk parents d'élèves yi ak mbooleem enseignants élèves yi, direction bi école Abdillahi ibni Mas'udin radiyallahu anhu mi ëmb daaray Baay Mor Sila ak Fatimatu bintu Rasul ak mbooleem ña fay liggéeyee ñépp, ñooy am mbégte di woo jullit ñépp ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren ji nag ñu jàpp ko dimanche 24 mai 2026 bu 10 heures ci suba jotee, ñu war faa teral ña fa wattoo alquraanul karim. Ñoom ñi nag ñooy 31e promotion ca ña fa wattoo alquraanul karim. Kon xew-xew baa ngoog dimanche 24 mai 2026 fii ci bustaanul aarifin ñàgg Lac Rose. Ngir soxla yeneeni leeral yu yaa man ngeen a woote ci numéro yi ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.